Asan Wàdd Kawsara Faal ku mu takkal faw nga jëf ba mel ni Seex Faal. Looloo tax Asan Wàdd Wàdd nga man ci sunu. Yàlla nga sori lool Asan, Yàlla nga sori lool ba mel ni Lamp Faal. Ñun de lool la nu bëgg ay Asan Wàdd yaa man ci sunu. Asan Wàdd ku mu takkal suuma mu tana woy, faw nga mën a woy. Li ko waral mooy Asan Wàdd danga man ci sunu. Asan Wàdd da lay takkal heure ba jot, heure ba jot, waaye ba gis nga ba gis am di Xadi Faal. Loolu waral da lay bàyyi ngay doxam ay Asan Wàdd yaa man ci sunu. Man Basiiru Xasaayit maa ngi mel ni man ay Asan Wàdd yaa nu ci doy. Loolu tax Kawsara Faal nga man ci sunu. Looloo tax Kawsara Faal nga man ci sunu. Danga tabe lool ay natural be ak sa taamu na la Muudu Galas Mbaay taamu na la. Man Basiiru Fay xasaay taamu na la. Abdu Juuf fam kokki taamu na la. Looloo tax Kawsara Faal.